Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi jégalu.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yor naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Waaw.
Question bi mooy am na léegi loo brosé ci Parcelle. Da ngeen jëm ci combat bu rëy ak Parcelle. Dégg benn jël sarx mu def démb. Ci ne 100% boobu ñuy wax Pikine. Nekkul sax lu dëgg, 5% sax amu fi. Yaa ngi dégg. Yéen tey, est-ce que ñoom dañu ànd ba yow nga gis ko wax ko. Jàppale Franc. Est-ce que yéen tey fi ngeen taxaw fii, Sokh li muy liggéey, yéen a ngi ci di ko jàppale ci contact ak lépp li ci war?
Waaw.
Boy Niang, Eumeu Sène, Ama Baldé ak Thiatou Boston ak ñoom Jaraaf.
Waaw, comme li ma la wax rek, su ma la waxee Parcelle seen 100% bi dëgg la. Ba ma ko waxee, ñi taxaw fii ñëpp nekk ay Pikinois dañu xam ni dëgg laa wax, parce que dëgg rek mooy dëgg, te li ma gis laa wax. Ba pare dama ci kontaan nag su ma leen gisee ñoom leader mbër yi ànd ay champion, parce que dañuy mottalante rek, parce que ku ci nekk da nga soxla sa morom, muy ñoom ñu sekk affaire bi, te loolu avantage la. Waaye comme li nga wax, dañu jëm ak ñoom bis, te ñun bis bi ñu dañ ko fonk, parce que day am suñu frère boo xam ne Sokh nekk borom bu baax, gëm li muy def, nekk jàmbaar ba yegg si fi mu yegg si. Dañ koy ñaanal suñu moom defal ko ndam. Ñu ngi ànd ak moom. Man dëgg-dëgg dama fu muy entraîné, mais maa ngi déggante ak moom démb rek mu ci mujj. Ñu ngi déggante ma ak moom, ñu ngi waxtaan. Maa ngi koy ñaax ci combat bi, parce que fi mu toll nii foofu laa toll ak moom. Maa ngi koy ñaax ci combat bi, di ko ñaanal, parce que dama fi ñëw yor micro bi di fi wax loo xam ne amul, li am rek laay wax. Waaye boo gisee ma jël exemple ci ñooñu ni da ngay gis lu rafet pour nga mën ci copier mu rafet. Ñun mbëri Pikine, pourquoi dañoo mënta def loolu? Bokk entraînement, kafre, waxtaan, ànd daw, ànd entraîné, comme ni koy gisee waa Parcelles ñu ko defee mu rafet, image bi rafet. Loolu pourquoi Pikine mënu ko am? Te Pikine seen image bu dayaree benn image moo ko dàq. Ay champion yoo xamante ni dañ ñafe seen live zéro ba léegi, seen i papa di ay champion, ñu jaayante ba si fi ñu yegg si ba Pikine ba fi mu toll nii ci làmb doo tudd ñetti mbër da tuddoo mbëru Pikine. Te loolu ñu ñoo ko ñafe, nekk ay xale yu ndaw, ñafe ko ba yegg si fi ñu yegg. Waaw, kenn xaale yu ñun dañ jaayante ba yegg si. Donc Pikine seen image boobu bu ñu àndee di entraîné, nga gis mbëru Pikine, comme sama grand bi du mu ko waxee léegi, dafa wax lu am solo. Nga ko toog gis mbëru Pikine yëpp ñu ànd ak foo nekk rek Pikine waa sa xol dina sedd. Maa ngi koy remercier tamit, grand bu wax lu am solo la, grand Abdou Ndiaye. Xol la waxee sax, waaye yu am solo nga wax, dégg naa la bu baax fi nga waxee, parce que àdduna noonu la, comme ni ñuy wax rek, groupe bu ñu àndee façon bu ne moo ci nekk. Waaye dañuy fexe ñu defar ba mu rafet rek, ba ñëpp ànd, ñu bokk ndey, ñu bokk baay. Comme li ma wax ne sama wax bi nag sama wax la, waaye sama waxu ñi nekk sama ginnaaw yëpp la, suma ay frère. Pape Sarr tamit ñu koy féliciter bu baax, di ko remercier Pape Sarr, parce que comme ni ñu ko waxee dafa sonn ci Pikine. Pape Sarr da ngay dégg lu ko neex ak lu ko naqari, ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci Pikine. Ñu ngi lay remercier grand, di la wax ne ñun mbëru Pikine li ñuy waxal di ñu ko kaasal yëpp gis nañ ko. Ñu ngi sant ñëpp gars yi, di gërëm ñëpp, journaliste képp ku teew fii nii di wax ni ñu ngi lay sant di la gërëm. Mais loolu du question. Sokh dama ko woo téléphone, ma ne ko man dafa am loo xamante ni bu ci comme bu mbër moo gisee ci mbër bi rek damay am confiance ci combat bi. Mu ne ma lan la, ma ne ko damaa gis ni da ngaa bëgg combat bi, da ngaa ñeme adversaire bi, te.
Te ñaar yooyu ñooy base combat. Mbër boo mënta jël, soo jékki-jékki bés ngay bëre roi des arènes bi sax, nga ñeme ko, gëm combat bi, bëgg combat bi, képp ku nekk sa ginnaaw dafa war a am xel bu dal. Parce que moom xam na ni lu nu gunge gunge ñu ñëpp dañuy génn, moo ne ci géew bi. Léegi kooku dañuy bàyyi ci géew bu ñu gisee ni moom ñemee na adversaire bi, bëgg na combat bi, bëgg na bis bi, comme ñun suñu xel day dal. Ñun ay frère am lañ, ñu ngi koy ñaanal suñu moom defal ko ndam. Am na benn grand bu jël léegi benn kàddu, am na lu mu wax, mu ne Boy Niang, Eumeu Sène, Ama, bu ñu génnee Pikine léegi relève bi ñan lay doon? Te loolu lu war lu jar a bàyyi xel la. Parce que suñu ay mag, ñoom Tyson, ñoom Ndiaga Diop, ñoom Baboy, ñeneen ak ñeneen, ba ñu fi jógee Eumeu Sène dafa ñëw, ñeneen ak ñeneen topp ci, ñun ay rakam ñu ñëw taxaw. Donc tamit làmb noonu la, ñun kenn du fi bëre def lu fi kenn deful. Bu ñu bëree suñu carrière ba mu jeex, dañuy pousse suñu ay rakk ñëw. Donc dafa am solo nag ñu bàyyi xel suñu ay rakk yooyu, ñu jàppale leen, ñu bàyyi leen xel bu baax. Loolu nañ ko bàyyi xel ñu ñëpp, ñu xam ni làmb ji du Boy Niang, du Eumeu Sène, du Ama kese. Am na ay champion yu nekk Pikine yoo xamante ni bu ñu sekkee ak ñoom ci géej gi mënuñu leen a daan. Ay champion yu mat lañu te ñu ngi fi di ko liggéeyante muy metti bu baax. Gars yi teg leen loxo bu baax, jàppale leen. Comme ni ñu koy waxee, am na paa yi fu ñu laal nag, muy ñi nga xam ne ñooy autorités yi Pikine, ñu gën a jàppale mbaru Pikine rek. Gars yi ku ci am combat ñu jàppale la. Bu ñu xaar sax combat, dañu xool écurie yi ñu defal leen ay subvention. Waaye comme ni ñuy wax, loolu yëpp pour mu tege, grand Babacar, lépp pour mu tege, il faut que rek ñëpp bokk ndey bokk baay. Te 100 %, 200 % yi ñuy wax ni yëpp dëgg la, mais bu dëgguwul rek du dem fenn. Waaw, wala dëggu quoi, parce que gars yëpp loolu la ñu wax. Ba mu génnee ñu ne boo waa Pikine dañuy def 200 %, ñëpp dañ ne noonu dëgguwul, bu dëgguwul du dem fenn. Waaw, loolu tamit dëgg la, wala tamit xas na ci ñun. Lu tax ñun waa Pikine mënuñu ànd? Lan moo tax? Comme ni ñuy wax nii, làmb instant ku ci ñun ñii ñëpp di ay xale sax, sant Yàlla bu baax, làmb am na lu ñu may, làmb teral nañu. Bu ñu amee suñu kër dugal ci suñu papa, suñu yaay, làmb moo ñu ko may. Léegi après lan moo des? Suñu carrière la ñuy continuer ci jàmm. Waaye léegi lu tax mënuñu ànd? Dañu war a ànd gaa, ñu ñemente, ñu bàyyi ragalante bi, ñu ñemente bu baax, ñu bokk ndey, ñu bokk baay. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf. Waaw, non, loolu moom mooy am. Soq moom waxuma la léegi sax, mais combat bu mu am man damay dem këram. Bu fekkee dama nekk ci combat, damay dem këram ba mu départ dem combat, ma ñibbi sama kër. Bu fekkee new ma ci combat, damay dem stade. Man moom Boy Niang, man ñëpp xam nañ ma ci loolu. Mbaru Pikine fu ñu bëre maa ngi fa. Su ma amul combat nekk.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Ma sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.